Salaam salaam sama gars yi, c'est Mamor Technologie. Maa leen di ziarat baax, di leen jaajëfal, di leen wax yi ñu nekk ci nouvelle chaîne bi, ngeen abonné wu ci bés cloche notification bi, loolu dina yokk doole page bi. Yéen ñi nga xamante ni si itam da ngeen soxla application yi, ba tey disponible na suñu page Telegram Mamor Technologie. Bu ngeen nee foofu ngeen fekk ay application yu authentique, ñoo ngi koy partage ak yéen. Bu leen di fàttewu di abonné wu suñu page YouTube itam ak TikTok bi, ñoo ngi foofu noonu, def foofu ay vidéo yu am solo ci wàllu technologie. Di fàtte di bës kër yi te bàyyi seen i commentaire ci vidéo yi nga xamante ne si moom ngeen bëgg ñu def ko. Su ngeen bàyyi seen i commentaire rek, den def vidéo ak yéen, di ko partager ndoo ak yéen. N'importe quelle vidéo xam ne ci wàllu technologie wala lépp xamante ne si da ngeen ko am ay jafe-jafe seen téléphone, ñoo ngi koy def di ko partager ak yéen. Tey nag dina ñëw ci benn nouvelle boo xamante ne si dafa wàcc si WhatsApp concernant des fois am na ñoo xamante sax mu ngi leen di commencé di dal, ñoo xamante ne si WhatsApp dafay bloqué seeni ay numéro ci WhatsApp, dootuñu am accès pour ubbi ci compte WhatsApp ci seen numéro yooyu noonu, parce que WhatsApp daf koy bloqué. Tey jii nag dañu dikk pour wan leen yéen lan moo ko waral, ngeen def ci très attention, parce que maintenant am na ñoo xamante ne si WhatsApp commencé na bloqué seen numéro, parce que instant yi dootuñu am accès. Bu fekkee numéro boobu ci leen yàgg di nekk di WhatsApp, instant yi amul accès pour nekk ci di WhatsApp, ndax WhatsApp daf ko bloqué, parce que WhatsApp dafa génn ay décision yu bees nii daanaka ci nouvelle mise à jour nag ci la ko indi quoi. Tey nag dañuy dikk pour expliquer leen de A à Z lan moo ko waral. Pour l'instant, yéen ñi nga xam yéen a yor Android wala yéen a yor iPhone, wala yéen yor Android, wala ngeen dem ci Google wala ngeen dem ci navigateur bi. Bu dee iPhone, mën ngeen dem Google wala ngeen dem Safari. Bu ngeen demee foofu noonu, ngeen jaare foofu ñu expliquer leen ko. Pour l'instant mën nañu ñëw ñu Google nii. Su ñëwee Google, da ngay ñëw ci barre de recherche bi, nga bind WhatsApp nii, nga def whatsapp.com. Su defee whatsapp.com ni nga dugg, ñu xaar barre de recherche mu recherche. Après da ngay wàcc ba ci suuf. Si ba wàccee ba ci suuf nii, après da ngay def centre aide bi nii. Centre aide bi ci ngay bës, nga cliquer fii, nga taxaw ñu xaar. Après su ñëwee centre aide bi, nga da lay defal, mu ngi gis mu ngi def temporairement bloqué. Temporairement bloqué bi nag, dañ leen wax foofu lan moo ko waral. Pour yéen ñi nga xamante ne si ñi nga xam ne ñoo ngi yor WhatsApp simple bi, loolu grave, wala WhatsApp business bi, parce que ñaar WhatsApp yooyu rek la WhatsApp autorisé pour mu dox. Mais yeneen WhatsApp ci des yëpp ay modification la, du WhatsApp boo xamante ne si sûr la, parce que boo ko utilisé rek, WhatsApp day yaakaar ne yow da ngay pirater ay kii quoi, ay message jaamu wala yu demee noonu. Moo waral comme ça tey jii su fekkee da nga yor WhatsApp simple wala nga yor WhatsApp business bi, nga nekk ci di ci nekk moo xamante ne ci ngay def sa activité yëpp, des fois nga dindi ko dem WhatsApp GB wala nga def WhatsApp Android bi nga xamante ne si moom lañ def parfois ci kii ci Android yi, ngay def ay échange yu bari noonu. Loolu mooy waral ñuy bloquer sa WhatsApp, parce que WhatsApp GB, WhatsApp autorisé ko quoi, dañ ko ay modification la, te c'est pas sûr quoi. Bari na nag yoo xamante ni si moo ngi koy def ci WhatsApp simple defu ko, ñu bari xale nañu moo leen ci dugal. Mais des fois bu fekkee da ngay comme ça da ngay yor WhatsApp simple wala nga yor WhatsApp business, def ay changement yu bari, moo waral ñu koy bloqué. WhatsApp daf ko génn ay kii yu bees quoi, ay décisions yu bees, te boo ci deful attention rek, dañ bloqué sa contact, dañuy bloqué sa contact. Gis nga moo ngi nii: si vous avez reçu un message dans des applications. Soo liiree texte bi lépp, di nga gis lépp décision yi nga xamante ne si WhatsApp jël na ko. Booy jël di def ay échange yu bari, WhatsApp dafa lay bloqué. Am na ñoo xamante ne commencé na leen dal, parce que am na ñoom dañuy yor WhatsApp simple bi wala ñu yor WhatsApp business bi, ñuy après ñu désactivé wu wala ñu sauvegarder seen données, dem télécharger WhatsApp business, parce que dañuy bëgg di gis nit ñi di nekk en ligne, ñu gis bëgg am bépp information moo leen ci dugal. Mais WhatsApp boobu, gars yi, c'est pas sûr ci WhatsApp GB bi. WhatsApp nag moo ngi commencé di bloqué ay nit ñoo xamante ne si bu bloqué nag sa kii, sa puce pour sa numéro, pour amaat WhatsApp dina métti trop trop trop, day jafe, parce que pour nga dugal ko, boo ko dugalee dootul exister. Mën nga dugal enregistré, mais doo jotati benn message. Tey noonu loolu leen indi woon, wax leen ngeen def très attention gars yi. Su ngeen lire texte bi lépp nii, après bu ngeen duggee, bu ngeen lire texte bi lépp, li ngeen gis décision yi nga xamante ne si jël na ko lépp lépp ci dik ci wax ci WhatsApp ak kii WhatsApp GB bi, c'est pas sûr gars yi, def leen ci très attention. Tey loolu leen indiloon, di leen wax di ñoo leen jox dig daje ci yeneen vidéo ak yeneen application yu bees yoo xamante ni moo ngi ñëw. Bu leen di fàtte di bàyyi seen i commentaire yu am solo la, ngeen wax seen i jafe-jafe, ñu leen tontu. À la prochaine gars yi.